Bismil ilaahi
بلا مناي ولا انتهاء. بسم الإله ينمو بلا مناي ولا انتهاء. بسم الإله ينمو بلا مناي ولا انتهاء. حمدا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi, niñ ko baaxoo defee saa su ne rek, tey ñu dikkal leen fii ci Mbacke Jolof, di dëkku Mame Maram Mbacke. Mame Maram Mbacke, suñ ko waxee xel yëpp dem si Cheikhul Khadim Serigne Touba Khadim Rasoul, waaye dem si askanu ku Mbacke gépp, waaye sax suñ ko waxee xel yëpp dem si Sénégal, ndax nag Mame Maram Mbacke, tarixa yi ngeen fiy dégg, ñu si ëpp si borom tarixa yi si Mame Maram Mbacke lanu soqi ko, ba si sax ñi nga xamante ni dañ leen di tudd ñooñ buur, di leen siyaax bu baax a baax a baax a baax. Kon ci Mbacke Jolof, fas yéene dugg xamale leen ak dëkk bi, fi nga xamante nit fi leen denc borom dëkk bi di Serigne Mame Maram Mbacke, mi maami Cheikhul Khadim, di maami Soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, di maami Seydi Hadji Malick Sy, di maami Xaalima Jaxate Kala, di maami Lat Joor, niñ ko waxee, di maami ñu baax ñu bëri ñu yaatu si biir dëkk bi. Kon nag kon baax na dëkk bii di Mbacke Jolof ñu mën a ñëw wan leen taarixu dëkk bi, xamale leen ak mbokk yi baax yi nga xamante ni dëkk bi fi mu ne nii seen loxo la tab bi, ñu koy saytu di ko sàmm nu mu gën gaa rafet ak sàmmin. Xam naa nag ñàkkul ni Serigne Mor Niang mi nga xamante mooy borom dëkk bi moo ñu dalal si dëkk bi, fas yéene ñoo booleeg ñi nga xamante ni ñooy yewwoo si barab bu sell bi, ngir nag ñu gën ñoo xamaleeg taarixu Mbacke Jolof. Serigne Mor, asalaamaaleykum. Di leen siyaar bu baax a baax.
Taqabbalallahu, taqabbalallahu.
Waaw, di bëgg lool ni ñu ko waxee.
Walla waaw, comme ni nga ko waxee rek, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, seen xarit, seen soppe, di taalibe di Mor Niang, di chef de village Mbacke Jolof. Ah, moo fas yéene jàllale kàddu yi nag gu ci njëkk muy wax di wax ahlan wa sahlan, yow Alioune Badara, yaa ngi ñi nga àndal, di am ak kontante, di ànd ak mbégte.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, ñu ngi nii kon si biir Mbacke Jolof, taxaw ak Serigne Mor Niang niñ ko waxee, mi nga xamante moo ñu dalal di borom dëkk bi. Waaye nag ñu taxaw fii si barabu Serigne Mame Maram Mbacke. Xam ngeen ni diggante Mbacke Jolof ak Touba mat na si 44 kilomètres diggante Touba ak Mbacke Jolof, ci booy dem ci yoonu Daara Jolof bi. Kon sëñ Mor, mel na ni fii mooy tàmbali dëkk bi.
Waaw, fii mooy tàmbali dëkk bi. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu waajur, di ñaanal suñu kilifa yi diine ak suñu kilifa yi aada. Alioune Badara, ñoo ngi lay sant, yaa ngi ñi nga àndal ak Sama gàmm ki nga xam ne mooy moom nga ànd ak mooy Seydina Lamine Fall, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay. Xëy na Olof Njaay def na lu jot yomb, waaye nekk sa reportage bi ngay def moom xëy na tey la ko Yàlla dogal, waaye nekkoon lu ñu di yàgg bëgg. Ah, ñëw nga fa mot a ñëw nag, mooy de Maam Maharam, dëkkam Maam Maharam Mbàkke Jolof. Ah, Maam Maharam ki tëdd fii nag, yaakaar naa Sénégal gépp miin na ko, àdduna miin na ko, lu ko Yàlla defal la. Ah, yaakaar naa bu na Maam Maharam nag, bu na Sëñ Tuubaa nag na Maam Maharam, bu na Seydi Alaaji Malik na Maam Maharam, bu na Xaalima Jaxate Kala na Maam Maharam. Maam Maharam nag mu nekk sensu Sénégal, ba mu nekkee sensu Sénégal pare nekk sensu Jolof, ndax Maam Maharam ci la Seydi Alaaji Malik soqe ko. Seydi Alaaji Malik moom papaam ku ñuy wax maam Ousmane Sy ak maamam Demba bu ne ñu ngi siin ñëpp ci biir, ñu ngi nekk biir Baxal. Maam Maharam moom nag ci la Sëñ Tuubaa soqe ko, moo tëdd fii, baraba moo nekk nii. Barab bi nag mu nekk barab boo xam ne bi bu yaakaaru la, parce que dégg naa ci woy def histoire, nee nan 40 kaang yoo xam ne tuuragun deret tëdd nañ fii. Ba tax na it bërëb bu am yaakaaru la, ñi ngi fiy denc yeneen dëkk it ñi ngi jóge foofu di fi denc. Ah, bërëb bi nag dañoo wax ne ci bërëb bu yàgg la, waaye wax na ne demoon nañ ba réer, Sëñ Tuubaa moo ko feeñal. Gannaaw gi nee na nag réeraat na, Sëñ Fallu moo ko feeñalaat. Bi mu ko feeñalaatee, ki ñuy wax Alaaji Abdou Aziz, Sénégal gépp xam ko, jóge si ñëw fii, daal di jaar ci Sëñ Fallu na ko barab bee di Maam Maharam day suñu sañ day duutu ko lakk. Sëñ Fallu def fi benn bardaas seng, bardaas seng woo Yàlla def ñu dem ba 83 ngelaw naawe ko, ku ñuy wax Sëñ Sam Mbàkke Ndula moo ko yeesalaat. Ba yaakaar naa ba ko yeesalaatee ba léegi lu dul peinture daanaka say ba mën a daanaka kenn defaate ko ci woon. Ah, barab bi nag dafa am barab bi nag ba ko sëñ Modou Moustapha fekk ba mu jógee ba sëñ Modou Moustapha ñëwaatee fii ci Jolof siyaare ko, wax dëgg Yàlla fekk boobu dëkk bi xaw a ràpp. Mu ñëw ku ñuy wax taalib bi ñuy wax Seydina sama maam Aliou Niang, fekk man suñu ñaari maam yu góor la, kii ñuy wax Aliou Niang ak mbokkam Babacar Niang ñoo bokk ndey ak baay, ñu dëkkoon ca Panal. Sëñ Modou Moustapha daal di ñëw ci Aliou Niang nag sama maam jee ca, waaw, sama maam jee ca Mbàkke Jolof, su ma sañoon daay dutu ko lakk, kaay nga dem fa dekkal dëkk ba. Maam Aliou Niang ñëw fi, sëñ ba doomu ndeyam ku ñuy wax Babacar Niang, ñu bokk ndey ak baay ci lu yéeme, ñaar ñu bokk ndey ak baay, kii di taalib sëñ Touba, kii di taalib Alaaji Malick. Babacar Niang Yàlla def ko am njaboot, kee moom am na njaboot waaye bëriwul. Aliou Niang am na njaboot waaye bëriwul njaboot. Aliou Niang bu fi ñëwee fi, Babacar Niang na sama mbokk day ma Aliou Niang mi du ma ko bay fay mu wéet, daal di moom itam daal di ñëw fekk ci Mbàkke Jolof 1924. Barab bi nag sëñ suñu maam Aliou Niang yor ko, amoon na ndigal sax, damaa mënu maa cité na Sëñ Fallu ko wax, mënu maa cité na Baylaata ko wax, waaye amoon na ci ndigal ne murit bu jógee te feneen jëru muy romb Mbàkke Jolof, mën naa yem ci Maam Maaram mi am demoon na ba am ci ndigal. Ah, gannaaw gi nag mi ñun mu nekk ci loxoy maam Aliou Niang bi 1945, moom ak Babacar Niang, Yàlla def ñëpp ñu wujju seen borom ci benn semaine. Ah, Babacar Niang moomu nag amoon doomam taawam, sédde ko Aliou Niang, sédde ko Aliou Niang. Taawam boobu moo tudd Mor Niang, Mor Niang moom la ma tuddee. Aliou Niang nag bu mu demee ba jógee fi, comme moo yor dëkk bi, chef de village gi mu jël ko teg ko ci loxoy Mor Niang. Loolu di continuer di continuer ba mu demee ba mënutut, rakkam ku ñuy wax Alaaji Maguette Niang, nekkoon muqaddamu Alaaji Basiru Si, nekk ab Tijaan, muqaddam Alaaji Basiru Si, nekkoon imam ratib bi. Kooku it ñu chef de village gi toxu ci loxoom. Bi mu toxoo ci loxoom, bu mu demee ba tële, ku ñuy wax Moxtaar Niang, sama papa, papaam doomam mu nekk ci loxoom. Bu mu demee ba Yàlla dafa def mujj mu génn àdduna. Ah, booba man ci 29 ans laa toll, ak mu fi xam-xam ak mu fi juddu, waaye nag Yàlla mooy dogal mbir mooma desuwaat ci suñu loxo. Ah, am nañ ci ndimbalal Yàlla nag, ndax ndimbalal Yàlla mu gën ci am mooy wax dëgg Yàlla jubóo na suñu bokk, jubóo na góor, jubóo na jigéen, jubóo na suñu bokk, ndax heure lekk fu mu njëkk ci biir dëkk bi su dañuy rax sukk, ndax lu muy tekki mooy say wa mën la 98% yëpp wax dëgg Yàlla moom suñu wëllëre leen. Waaw, 98% yëpp sax suñu wëllëre leen.
Dëkk bi fi mu ne nii ci màggaay, boo ko doon xayma, nan la toll?
Ah, dëkk bi moom rëy na. Xam naa ne fi mu toll nii moom ci boppam moom léegi mu war a mat en kilomètre carré, moom léegi mu war ko mat ak gu ci, waaye léegi mu war ko mat. Waaw, population bi it moom romb na 1000 personnes di dem. Waaw, fi mu toll nii moom dañoo ko ci def recensement, waaye fi mu toll nii tey ci tey boo doon calculer nombre fi dëkk, 1000 bi moom, 1500 war na ko mat moom ci personne. Waaw, père de famille it léegi war naa mat 200 personnes, war naa mat 200. Waaw.
Gannaaw bi mu ñu dalalee, mbokk yi, dinañ dugg si barab bi nga xamante ni tey ñëw nañ fi, fekk fi mbooloo mu takku, fekk nañ fi mbooloo mu takku di yeesal barab bi tey jii.
Waaw, mbooloo moomu day mun am kontaan tey, ndax day wax dëgg Yàlla day ñun day ñoo dëkkee dëkk bi, fekk nañ fi mbooloo muy takk. Waaye nag boo gisee leen nit am suñu bokkum taalibe, suñu bokkum wóole di suñu gàmmu, ñuy wax Seydina Lamine Fall, yal na Yàlla yàggal taxawaayam. Bi mu fekkee ñu fekk ñun ñu commencé, moom da caa ñëw sof ca, da boole ci dooleem ak kattanam. Te bi mu koy def, xoolu ci ko sant, xoolu ci ko gërëm, Yàlla rek la ci xool. Ndax dëgg la, man mi chef de village bi tey jii leen mas a jàkk suñu ba tey la mas a jàkkaarloo. Te it wax dëgg Yàlla moom def na ci dooleem ba jàng yu nga dégg yëpp sax tax tey jii sax moo ñëw fii pour jàppale ñu ci liggéey bi. Def na ci dooleem bu baax a baax a baax a baax a baax, ndonte waa dëkk bi def, waaye moom def na ci dooleem bu baax a baax. Moom sof na ci daal, sof na ci daal, sosu ci, waaye sof na ci.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Incha Allah Serigne Lamine Fall mi mu tudd, ñu gën ko xam si Lamine, Serigne Lamine Fall Genève, Baye Fallu sëñ Moustapha Massamba, di ku sunu borom tawféexal, mu am liggéey bu rëy bi nga xamante ni sumb na ko si barabu Maam Maram Mbacke bi. Taarix bi lu ko booleeg barab bi, incha Allah moom it danañ si ñëw ak moom ci kanam. Gannaaw bi ñu dëkkee sunu micro ki nga xamante ni moom la Yàlla dogal ci ay maamam ba léegi muy saytu barab bi, incha Allahu rabbi moom la ñuy dékk micro bi, mu wax ñu tuuti lu jëm si taarixu barab bi. Mbokk yi, kon niñ leen ko waxee rek, ñu ngi fii si barabu Maam Maram Mbakke, fekk fii sunu baay Alioune Badara Niang di sama turandoo. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom mi nga xëy ni moom la Yàlla dogal ñu teg barab bi si yoxoom, mu koy saytu di ko taxaw bu baax. Alioune Badara, lan nga ñu mën a indil si cosaanul barab bi nga xamante moom la ñu denc sunu maam Maram Mbakke?
Cosaanu barab bi, sunu maam Maram mi, ba mu fi feeñee, sëñ Fallu moo jamono boobu moo fi nekk. Man sama maam Aliou Niang moo toppoon sëñ Touba, moom moo doon ànd ak sëñ Touba fu sëñ Touba sañcaa, moom moo daan takk néeg yi. Aliou Niang, Aliou Niang moomu, bu sëñ Touba nelawee, sëñ Modou Moustapha yore xilaafa gi, la ko indi fii, na ko sama maam ji bu ko daay lakkati. Aliou Niang moomu dikk sañce fii. Ba mu fi sañcee, continuer fi, continuer fi, ba mu fi nekkee, nekk fi xaw ma fanweeri at ak lan, faatu. Ba mu fa jógee, ñu jox ko sama bay. Sama bay moo Gaynde Fatma ñoo daan bokk benn lal bu ñu tëdd. Ñu sëñ Modou Moustapha leen yar, moom Mor Niang muy turandoo waa ji. Sëñ Modou Moustapha moo leen yar. Ñu indi fii sama maam Aliou Niang, mu nekk fi ba faatu. Sama bay yore barab bi. Sama bay yore barab bi 52 at. Aliou Niang moomu, keroog ba ñuy gasal sama baay bu ndaw, rakk sama baay, nga xam sama baay dafa gaañu àllarba, mu gaañu samedi, ñuy gasal sama rakku baay bi Aliou Niang moomu, ñu gisaat ko dirilem ba càngaayalam dara mi ji. Moom Aliou Niang moomu njëkkoon a yor barab bi. Léegi nag ban robee sama papa ba pare, ñu saraxal ko ba pare, boobu sëñ Modou Abdou Khadir moo fi nekk. Fekk barab bi jamono yooyu kii rek moo fiy ñëw, sëñ Abdou Khadir. Moom weer woo naa mu ñëw fi, ñëw si bisu àjjuma la fi daan ñëw.
Bi mu koy def noonu, bi mu jógee, sëñ Modou daal di doon na loolu. Moom sëñ Modou, moo sëñ Modou Abdou Khadir moo def pavillon bi lii yëpp ak cholestérol yi, weer yi yëpp, sëñ Modou Abdou Khadir moo ko def. Waaw, boobu fekk na sëñ Saam ñoom ñu tabax ko. 95 la fi def pavillon bi, waaye léeg 22 la, xaw ma nu mu tudd, 82, 82 lan tabaxoon barab bi nii moom. Waaye lii moom, waaw, sëñ Sam Ndula moo ko tabax. Waaw, barab bi donc. Waaw, sëñ Modou Abdou Khadir ñëw teg pavillon bi, teg même verre yi ñu def ci cholestérol yi yëpp, moom moo ko def, moom moo ko yeesalaat. Boobu moom sëñ Modou Abdou Khadir ko bu xam nga li kaaba gi li ci jublu, li kaaba gi li ci jublu, mu odd ko. Boobu moom sëñ Modou Abdou Khadir bi mu nekkee ba mu paree léegi nag, sama papa faatu, sama papa faatu, mu woo ma Touba. Ba mu demee mu bindal ma leetar. Ba ma dikkee ma jox ko maami waaj yi, fekk boobu mooy borom dëkk bi. Sama fay faatu na, rakkam daal di koy jox ko maami waaj yi. Mu ne leen: yéen waa dëkk bi, waaj yuju du mag, waaye mooy moom laa jox barab bi, jox ma caabi yeeg yëpp. Léegi moom ma continuer ko man boobaak léegi muy dama daan dem Dakar di jàngi wataak yooyu, waaye man mu mujj ñeeku na, mënatumaa dem, mënatumaa génn Mbàkke Jolof. Léegi bay rek laay def. Bi ñu demee bi ci at yee, sëñ Modou, sëñ Mourtala dikk fi, ndax sëñ Modou Bousso Dieng fi dikk bëgg koo yeesal, Yàlla def mu làqu. Mu dem ba mu yàgg, sëñ Mourtala dikk, sëñ Modou Mourtala moom sëñ Modou Bousso Dieng dikk na, moom it da koy yeesal. Ba mu dikkee fekk ma ci séng gi, mu ne ma: may ma fi kër. Ma ne ko: ah, fii de bu la fa neex dëkkal. Ba mu yàgg sax ma ne ko nan ànd dem ca sama bay bu mag, mu fekk mooy borom dëkk bi. Ma ne ko nan ànd dem ca kooko. Ban àggee dem ci àndee dem ca kooko, kooko na ko fekk góor gi toog ci piliyaan, góor gi wàcc ci piliyaan bi ne ko toogal. Mu ne ko duma ci toog. Mu ne ko toogal. Mu ne ko duma ci toog. Góor gi ne ko barkeb sëñ Tuubaa laay dabu ci yow, toogal ci sama sees bi, danga ci toog. Mu daal di ciy toog. Mu ne ko góor gi damaa bëgg fii kër gu may def samay bagage ak dama ay école université comme bu mel ni bii ñuy tabax Tuubaa. Loolu la fi bëggoon ak daara ju mag. Ah, Yàlla dogalu mu woote fi mu ndaje mu xumbo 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 xumbo. Léegi Yàlla dogalu ko, ñuy dem di dem di dem di dem ba maami kii di waaj a gaañu. Bi muy waaj a gaañu mu woo ma na ma: Aliou, mooy lu waral miir bi ci gannaaw nii. Aliou, waxal ci mbaam yi dox ci sama kaw. Boobu mi ngi feebar. Ñu woo si ma, sama bàjjen Xadi soxnaam woo si ma rek na ma ñu daw si luy si bay, daw si luy si bay. Ma daw agsi rek, mu ne ma: Aliou bay, waxal mbaam yi dox ci sama kaw. Ma ne ma daal di ne ah, waxi ko feebar la rek, daal di ne ko bàyyi, benn mbaam duutu dox ci sa kaw. Ñuy dem di dem, ñu rob ko fi, ñu rob ko fi, ñu rob ko fi. Mbaam yi wër li wër bàmmeelam bi yëpp, ñu tay ko taya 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 tay ba mu fees. Ma dikk gis day mbaam yi rek, ma jàpp sama gémmiñ ne ah, paa bi lii la ma doon wax. Loolu moo daanaka moo sabab miir bii. Paa bi wax jooja moo sabab miir bii. Wax jooja nag ba ma ko waxee, ñu dikk di ko buub, di ko buub, waa dëkk bi yëpp daje fi, ñëpp ne war nañ koo miire. Ñii seen famille, seen maam nekk fi, ñu ne dañ koy miire. Nguur si tàmbali ci benn saako, ñu far na nan ñuy dem rek, lu waay am def ci, lu waay mën def ci. Waaw, ba mu toll fii. Waaw, ba yéen tey ngeen ñëw ci gën ñëw dolli doole. Wax dëgg Yàlla, yéen li ngeen ci def moom, wax dëgg yéen rek ko ci def. Yàlla Yàlla dolli leen a jëmal. Man daal bëgg naa wax sax lu bëri, waaye nag loolu daal moo sama xam-xam.
Li ma lay laaj, ndax barab bi am nañu fi tëdd di wéttali?
Waaw.
Maam Maram.
Sama baay daana ma wax mu ne Maam Maram bi muy gaañu, mbas mi fi jëlee dongo yi, 40 dongo ak fi yoo xam ne yi wattu nañ alxuraan, wala bu nekkul wattu na alxuraan, mësooru, ñu ngi leen fi suul, ndax mbas a leen fi yóbbu, mbas a leen fi jëlee am mbas. Looloo gental dëkk bi. Maam Maram bi mu demee Mbàkke Bawol, sëriñ xam nga la cay xew, yéen xam ngeen ko, waaw.
Waaye daal fii am na Ay dongo lu toll si 40.
40 yoo xam ne ñu ngi leen fi suul moom, loolu moom wax nañ ma ko, waaw.
Tey mel na nit.
Sëñ Fallu it bi mu ko defaree fii. Gis nga fii bunt bi nekk tey, fi la sëñ Fallu toog, ñu seng ko seng booba barbarab ab barbar lañ ko defoon. Barbar ba sax ba tey am na ci lu des, ay morceaux yu des sama kër. Barbar boobu mu toog ci bunt boobu, ñu julli timis, saa bàyyi na ma kaay ma yóbbu la ci sëñ Fallu. Fekk boobu man wéruma, ay ndikkaan laa yoroon, ma dikk mu ñaanal ma.
Wala di santaat bu baax a baax mbokk yi Serigne Alioune Badara Niang mi nga xamante ni moom si ay waajuram, si ay maamam, ñoom ñooy saytu lépp lu jëm si barab bi di barabu Maam Maram Mbacké. Ni mu ko waxee tey jii, xam ngeen ni dañoo ñëw fekk ñuy yeesalaat barab bi. Murit bu ñuy wax Serigne Lamine Fall nekk ca Suisse, ca Genève, ànd ak ay mbokki taalibe, ànd ak ñaqam ak dooleem, ñëw nag ànd ak mbokk yi ci ñu woddaat miir bi, gën ko taaralaat, raax ko, waaye indi peinture bu bari ngir ñu yeesalaat lii di barab bi. Ñu ngi nii ci liggéey bi ni ngeen koy seenee. Incha allahu rabbi danañ si gën a ñëw mu gën a yaatu si kanam tuuti, mbokk yi, incha allah. Yow moom jël biñ lay jël du hasard, ndax nag da nga am taarix ak liggéey bi ñu leen fekk ngeen koy liggéey barabu Maam Maram Mbacke bi.
Liggéey bi de ñun suñu bopp rek la ñuy defal. Ku xam Maam Maram Mbacke xam ne lépp loo fi liggéey du hasard. Ñun kere bi mu nekkee ay bant, ñu xool jur yi di ci dugg, lan jël suñu volontaire. Benn saako ciment bi ñu fi njëkk a def, ñun ñoo ko def, wut suñu bokk nag, kenn ku ne lu waay man. Fi ma ko njëkkee mooy sama kër maam, maam Birane ku ne laat njëkk a topp, kenn ku ne mën leen force ban départ ba lii am tey jii.
Loolu kañ la?
2014, 2014.
Yaa fi njëkk a teg brique?
Waaw, ñoo fi njëkk a teg brique, waaw. Waaw, ñoo fi njëkk a.
Miir bi si biir wala miir bi njëkk?
Miir bi si biir, si biti bi clôture yi nga xam ne jur yi ci dugg. Ñun boobu lañ tomb rek, moom mooy suñu sens. Boobu lañ doon defar.
Waaw, tey jii ngeen xëy gis ay mbokki taalibe ku su mel ni Serigne Lamine Fall jóge ba Suisse, romb doon dem Daaru Jolof, Daara Jolof, maanaam gis lu mel nii, volontaire ànd ak waa dëkk bi.
Sëñ Lamine kay moom yàlla lañ koy bàyyi rek, amul fayam, ndax lu mel nii daal moom ñu ngi ko ci soxla, ñu ngi ci soxla mbooleem jullit bi volontaire, ndax lii lu baax la. Barab boo xam ne ay jur ñoo fay jaar, nga fexe ba jur du jaar ko doomu aadama yi, vraiment sant nañ ko, gërëm nañ ko, loolu moom amul fayam. Yàlla nañu ko yàlla fayal. Ku mel ni Maam Maram Mbàkke, sëñ Lamine daal yàlla rek lañ koy béy, yàlla nañu ko yàlla fayal. Baax na, jërëjëf.
Kon ban appel ngay lancé, ban kàddu, yan kàddu jëmale ko si mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, moo xam ñi dëkk si dëkk bi ak ñi nga xamante ne rek dañ di ay mbokki jullit, di ay mbokki taalibe, xam ne Maam Maram Mbàkke moom mooy Sénégal?
Sant ak gërëm rek, te woo mboolem képp kuy jullit daal, lu mel ni moom xam ne lu mel ni daal lu baax la, ndax kenn ku ne boo sañoon sa waajur wala sa benn mbokk wala jullit dara jur du dox ci kawam wala leen dox ci kawam. Defar daal ba mu baax daal mooy li gën ci ñun ñëpp, man ak sama morom maa ngi ciy woo ñun ñëpp daal.
Mbokk yi, dëkku Maam Maram Mbacke fii si Mbacke Jolof, incha allah léegi rek danañ dikk si taarixu Maam Maram Mbacke bi nga xamante ni sànq ba léegi ñu ngi koy junj. Gis ngeen barab bi nga xamante ni moom lañ ko denc ak lenn si njabootu Serigne Touba yi seen ko jaaruwaay ba barab bi ni mu taxawee ba tey jii, tombeek Serigne Lamine Fall ak ay mbokki taalibe ñëw di ko woddaat ak di ko yeesalaat. Loolu it di ko rafetlu bu baax a baax, tubaarkàlla macha allah, ni ko mbokk yi jiitu waxee. Tey jii Serigne Mamadou Kébé mi nga xamante ni yaakaar naa ni sëñ Lamine ba muy romb bay gis barab bi moom la njëkk a dajal, moom la ñuy laaj yitteem si dëkk bi ak yitteem si barab bi ak maanaam daje boobu ak sëñ Lamine ba jur lii mu jur nii.
Xamal Sénégal gépp na Maam Maram Mbacke Jolof fii ci Mbacke Jolof la tëdde, ba julliti Sénégal yëpp jot ci. Ñu ngi leen di sant ci loolu, di leen ci gërëm te di leen dalal fii ci Mbacke Jolof. Ñu xam ne fii mooy dëkku Maam Maram Mbacke Jolof. Mbacke Sañank am na ñu koy dàkkantele Mbacke Sañank nag. Boo déggee ñuy wax Mbacke Sañank, Mooy pël da fii boo demoon fii ci ginnaaw nii, am na genn guy gu fi nekk gu mag la woon. Pël bu tuddoon saa ñànk moo ko dëkke woon, moo fi dalaloon Maam Ma Aram. Moo tax ñu di ko dàkkantele Mbàkke Jolof, Mbàkke saa ñànk, muy pël bi fi dalaloon Maam Ma Aram. Looloo ko waral ñu di am ñu di ko dàkkantele Mbàkke saa ñànk, fi la Maam Ma Aram dëkk. Ci kaw loolu nag ñu ngi gërëm Sëñ Lamine Fall, ndax Sëñ Lamine taalibe bu gëm li mu def la. Ndax Sëñ Lamine bi muy jaar fii yan dëkk fële la doon dem, kër Ndar Fall, Ndar Fall la ko taxoon a jóg. Waaw, Ndar Fall Jolof mu jaar fi.
Sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Bintou Fall mi xalifaam ak mboolem njabootu ko Serigne Modou Abdoulaye Fall.
Waaw, ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Moo ko taxoon a jóg, waaye loo gis lu nekk Yàlla dafa am fu mu koy jaarale. Ndax fii ci Mbàkke Jolof lii yàgg nañ koo bëgg, waaye nag lenn lu nekk dafa am fu koy Yàllay jaarale. Xañ na lii ci Sëñ Lamine la ko fi war a jaarale pour mu Mbàkke Jolof maam barab Maam Maaram bi mën a jëm ca kanam. Ndax dafay jaar siyaare jàll. Man ba muy dem yoonu mu njëkk gisuma ko. Bi mu retouré lan daje fi dajee, ñu nuyoo, mu ne ma yaa yor barab bi? Ma ne ko waa barab bi de maa fi bëri naa fi lu may nekk, ndax ki fi nekk ma nga fële, waaye bu fi nekkul man maa fi nekk. Mu ne ma ndax am naa ndigal ci yeesal peinture barab bi? Ma ne ko barab bii de am nga ndigal ci yeesal ko. Mu ne ma am naa ci ndigal. Ma ne ko am nga ci ndigal, boo doon ñëwoon tey am nga ndigal ci yeesal barab bi. Mu ne ma damaa yore peinture, damaa bëgg ñu indi ko peinture ko. Ma ne ko bu la neexoon tey jiixan nga peinture ko. Mu ne man bi mu defee noonu moom daal di jàll. Bi mu demee indiwaat peinture bi, bi mu ñëwee na ma peinture bi indi naa ko, jox ma ko moom de jàll. Bi mu dellusiwaatee mu ne ma yeesal peinture bi laa bëgg. Booba nag laa ko yóbbu ci suñu jawrin muy Kàbbu Njaay mii, na ko man de am naa gan ku fi ñëw ku ñu wax Sëñ Lamin, yeesal barab bi la bëgg ba indil na ma peinture. Dem na Kàbbu jëw Sëñ Lamin Fall, ku ñu wax Sëñ Lamin mooy bëgg a yeesalaat barab bi. Nee naa ko am nga ndigal yeesal barab bi. Dem wax ko ko. Bi mu fi dellusiwaatee ma ànd ak moom nag ba ca suñ jawrin ñu Kàbbu Njaay mi mooy suñ jawrin. Ma boole ko nag Kàbbu suñ jawrin. Xam nga ñun murid ni ñu doxee mooy boo xasee ba am jawrin rek, looy lu jër jawrin ja xas ba ne loolu la rek, loolu la. Ndax ñun moom fii moo ñu fi nekkal, lum nañu noonu la rek, ca loolu la ñu dox. Looloo ñu boole ak Sëñ Lamin. Ñu ngi ko ci sant nag, di ko ci gërëm, ndax Maam Aram ji ku koy liggéeyal ñun ñoo ko waroon a liggéey, suñ loxo jotul suñ ginnaaw. Kon ku ñu koy liggéeyal ku nekk mel na ñun nga koy liggéeyal. Ñu ngi ciy tàllal loxo waa Sénégal gi yëpp nag, ku mën a ñëw jàpp ñu ci Maam Aram nii, ndax mooy Sénégal. Te nii dëkk yëpp mel, barab bi war na ko mën a mel. Dëkk bi war naa mën a mel ni fépp mel, di am màggal gu mag ba ñëpp xam ne Maam Aram mi ngi fii. Te ñu ngi ciy tàllal ñëpp loxo. Jërëjëf, damaa mënewut wax ci mbooloo, waaye bëggoon naa wax lu ëpp lii. Te ñu ngi sant Sëñ Lamin bu baax, di ko gërëm.
Sëñ Kabou, dégg nga ni ko sëñ moo waxee ba ñu xamanteeg jëwriñ ji di Serigne Lamine Fall ñëw ngir volontaire defar barabu Maam Maram bi nga xamante ni ni ma ko waxee sànq, Maam Maram Mbakke moom mooy Sénégal. Ndax nag ñu baax ñu bari si réew mi, maam si moom lañ soqi ko. Yow ngay jëwriñ gi mu dox doxinu murit, ñoo boole la moom. Mel na ni boobu ba léegi liggéey baa ngi dox.
Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal, di bëgg ci yéen, ndax lii de moom maanaa lu rëy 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 la daal, loo xam ne daal sunu xol yëpp sedd na ci. Te seddaayu xol yu nag gannaaw Yàlla mi ngi ko jaarale ci sëñ Lamine mii, gannaaw Yàlla. Ndax mbir ku ci ne ñi ne yaa jiite te jiite woo sax, wax dëgg Yàlla, ndax boo xoolee at yi fi ñoo fi gën a néewi at, xëy na Yàlla dañoo nattoo xëy na lii, te nag ñu ngi ci jéem leen man. Xëy na suñ sañoon lii muy def ñun ñoo koy defal suñu bopp, waaye nag munul. Waaye bi mu ñëwee tim dañ ci ànd ak kontaan rek ak mbégte. Xëy na ñi ngi déggante, waaye ba ci keroog bi ñu wàccee këram day laaj ana Kaabu. Xam nga kuy yëkkati sa alal di ko jox nit te xamoo ko, xam nga ne gor ku baax am ak taalibe bëgg li muy def ndax xaw ma te yaakaar naa bii mooy 100 saaga, mooy 5 tonnes ak ku am Pastef ak nii, ku bëgg yoon wee ngi nii. Li tax mu koy def nag, Yàlla na ko kooku lépp lu mu mën rek Yàlla na ko ko fulal.
Kon fi mooy Mbacke Jolof, di dëkku Maam Maram Mbacke.
Gis ngeen barabam baa ngi nii mbokk yi, tey ñu am tawféex fekk fi mbooloo mu yaatu, macha Allah, di yeesalaat barab bi. Nga xam nitu Yàlla fu mu dëkk moom, ku ko suturaal ku ne rek de naataange lay indi ci réew moom ak tawféex rek a ciy topp. Yéen ngeen bokk kenn si kilifa yi réew mi fii, barab bi ñu nekkee di dëkk bi, yan kàddu ngeen si yëkkati?
Dëkk bi nag, comme ni nga ko waxee rek, ku màgg moo fi tëdd, muy Mame Maharam Mbacké. Damay faral di wax ne ñun bu doon fële ca réewi penku ya, mu ñun mooy suñu maam Ibrahima, ndax maam Ibrahima foo topp ci càllala gu baax ci yonent yi rek dana soyi foofu. Waaye maam Maharam it boo ñëwee fii ci sowu, koo fi topp muy ku baax rek dana ñib siwaat fii ci maam Maharam. Kon mooy suñu maam Ibrahima. Kon comme ni ko Sëñ Lamine waxee rek, lii nii ku defi sa bopp nga defal, ndax Maharam, Sëñ Moodu Moustapha jamono yi mu nee xalifa, barab bi fii àll la woon, àll bu lëndëm, ay bant rek lan sange woon bant barab bi. Waaye daay da ko daan def chaque année, daay gi bu daay tàkkaa lakk ko. Sëñ Moodu Moustapha bi mu ko yëgee ne barab boobu de bu ko daay lakkati, mu ñëw indi fi maami kii Aliou Niang, ne ko barab bi bu ko daay lakkati, moo ko fi indi woon, mu yore barab bi. Biñ ko fi yore ba ay jamono, barab bi dafa faroon, dafa kii woon, daay bi ko daay lakkee dafa demoon ba réer, ba nga xam ne xamut fu barab bi ne. Sëñ Fallu Mbàkke radiyallaahu taala anhu bi mu toogee xalifa bi liggéeyu jumaa ji pare, ñi waajal yoon wii, dañ ne yoon wi bi ñu ko gaa yi nattee dañ ne woon ci kaw barab bi la naroon jaar. Waaye xam nga ñoom nitu Yàlla baatin bi mu yëg ko ci baatin, ci la ñëw fii. Dégg naa bi mu gaaree otom dafa taxaw, am na saar wu nu waxoon ne moom doon jàng sax, di dox di dox ba mu yàgg mu taxaw ne bopp baa ngi fii, tànk yaa ngi fii, daal ne gas leen. Bi ñu gasee ñu gis bant bi ñu sampoon ci bopp bi, gis bant bi ñu sampoon ci tànk, daal di ne su ma ba ñu doon àdduna ngank ma dem, ma ne ma wax loo maaram, maaram wax, daal di koy defal bordaas, daal di fi ci déwén sa mu ñëw defi màggal. Wante Yàlla dogal ca an mooma ci la wàcc liggéey, 67 68 mu wàcc liggéey. Waaw, màggal gu mag moom sëñ Cheikh Mamadou Fadel Mbacke. Waaw, 67 la fi màggal gu mag. Dégg naa sedd bi ñu koy net, doomam ji sëñ Abdou Karim sax dem nañ fa daaw jéeg rek, mu ñu koy net naan hee ndaw sedd bu métti woon. Nen ma ñëw naa, jóge naa Tuubaa ba ko ñëw ci, waaye sedd bu métti la daje woon nag di ñu ko fàttali. Kon nag loolu mooy maaram bi ko sëñ Fallu defee noonu. Bi ñu demee ba 81, sëñ Abdoulaye Mbacke radiyallahu taala toog bi mu nee ci xalifa gi Seex, fekk boobu sëñ Abdou Khadre Mbacke radiyallahu taala anhu moom daana def, mi ngi Touba Bustaan gi, xam nga moom la dëkk la daan noppaloo si saa bala bu fi ñëwaat, balaa ñu julli àjjuma, ndax aji alxames ci ngoon la fi daan jóge dem Touba, dem ngir moom moo daan julli jiite ji. Waaye balaa demaa Touba dana ñëw fii siyaare maaram, door a dem julli ji jumaa Touba. Bi mu waxtaanee ak sëñ Abdou Lahat, sëñ Abdou Lahat ne ko waaw, man jox naa la ndigal pour nga yeesal barab ba. Waaye keroog bi mu ko koy wax, nettali nañ ma ne li tax sëñ Abdou Khadre defaru ko, dafa fekk sëñ Sam Ndulo. Bi mu fa fekkee sëñ Sam Ndulo, sëñ Sam Ndulo ne ko sëñ bi de dama lay ñaan, loolu la sëñ Abdou Lahat jox muy ndigal nga defar barab ba, nga ñaan naa la ko nga jox ma ko ma defar ko. Looloo tax sëñ Sam Ndulo moo defar barab bi 82, moo ko defar nii mu mel nii. Bi mu ko defaree noonu it, bi ñu demee ba at yi daaw jéeg, miir bii ci gannaaw moom moo ko defaroon, ak miir bi ci biir yëpp sëñ Sam Ndulo ko defaroon. At yi ci gannaaw nag, lenn mooy am na ku ci wax ki ngeen joxoon muy Alaaji Njaay ak waa dëkk bi, chef de village, ñoom miir bi ngeen fi njëkkoon fekk mu gàtt, sëñ Lamine nan ko yokk, ñoom ñoo ko ci def. Waaw, sëñ Lamine nag moom moo ñëwaat gannaaw gi teg ci lii mu ci teg, te di ci, waaw, di ko yokk, te di ci oo ñëpp nag di, ndax sëñ Lamine danaa wax ci moom sax, ndax sëñ Lamine day koo xam ne moom dafa yaatal. Li ma déggoon fan yee rek benn waay wax, moom doonut ci ñu baax ñi nga xam ne danoo bokk ci ñu baax ñi nga xam ne dañuy yéeg ba ca kaw, ñuy joo door di yor seen loxo di xëcc di indi. Moom dafa toog ci suuf ak ñëpp ci yoogam, ànd ak ñoom yéeg. Moom loolu ni ma ko gisee, loolu mooy mbiram. Waaye nag sëñ Lamine, li may wax rek, bi ma gëstoo ba xam fi mu bokk, ne naa lii du asaar, ndax bi ne ma sëtub si Cheikh Issa Dieye la Ak Samba Diarra Mbaye laa ne ah kii kat ndeke mbir la. Kon nag ñi ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal ñëpp koo xam ne kii def nga ci sa loxo daal, Yàlla defal la lu koy sa njort. Waaw, de ñaan Yàlla liggéey bi ak ñëpp fekke ca barkeel ban naa laat yéen liggéey ak mboolem fu mu ko bëgg a def, Yàlla na ko Yàlla defal bam mottali loolu. Di ko ñaan, di ñaan njabootam yëpp.
Serigne Lamine, naka nga lijjantee barab bi nga xam mooy Mbacke Jolof di Serigne Mame Maram Mbacke? Di la si ziar bu baax li waa dëkk bi yëpp wax, ndax yenn yi pas-pas la, waaw, ak bëgg lu baax ak di ko xencu. Lan moo la jotaleeg mbokki murit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi nekk fii ci dëkku Mame Maram di Mbacke Jolof?
Man nag damay sant rek, waaw, ndaxte am na loo xam ne lu ko Yàlla jagleel da ngay sant Yàlla. Man musuma romb Ndindi, Ndindi musuma ko paase ci dara lu Ndindi bi fa laa daan yem. Waaye léeg-léeg Yàlla ay mbiram noonu la, da lay jaarloo fenn nga yaakaar ne foofu la nekk te leneen la. Ba fa demee def ay va et vient, def naa ko 10 yoon di jàll di dem di romb. Am bis nag ma dem ba ci ñu dem Mbàkke Jolof bay wàññeeku, may laajte ba barabu Maam Balla Aïssa day laa bëggoon a xam fu mu ne daal. Après ñu woon ma barab bii, bi ma ñëwee ba ci barab bi ma fekk fa sëñ Modou ki nga xam ne mooy garde, moo nekkoon ci moom la këram jàkkaarloo barab bi daal. Ma daal koy laaj ne ko fi kuñ sëñ bi fi kuñ fi denc, mu ne fii Maam Maaram lañ fi denc. Waaw, bi boo ko waxee nag mu mel ne maanaam dafa dama yow sa mission fii la daal, da nga fi am mission. Fekk boobu indaale naa peinture bu bëri, jëlee ko woon Suisse pour defar ci ba barabu pour joxe ci fële ci fu ma dëkk ci Cambérène, pour ñu def ko ci barabu Seydina Issa ak ci miir daal, miiru armeel yi. Mu desoon peinture bi nag, ma amoon ci leneen loo xam ne dama ci waroon a liggéey yeneen te xaw ma ko. Mu jóg laa xam ne peinture bii moom mii moo ko moom. Ma daal leen laaj ne leen waa yéen barab bii parce que mën naa ko peinture, ñu nangul ma ko nag. Waaw, loolu la njëkk tàmbalee. Ma dem ci li peinture bi daal leen koy jox, mais bu leen neexee sax ngeen wut yéen peinture kat, ndax bëgguma jël lépp. Ñu ne ma waaw, ñun de dëkk bi xam nga ku nekk di kii. Après mu jóg ñu indi peinture kat daal di peinture. Bi ma fi jaaraatee gis miir bi gàtt, ma gis te fii ay bëy sax mën nañ fa tëb dugg ak lu ne. Waaw, bëy yi di fi dugg ak yooyu daal. Ma daal di laaj, ma laajaat ndigal ga ma laajoon ci peinture yi, ndax est-ce que fii miir bi maanaam mën naa ci am ndigal pour yëkkati ko defar ko. Ñu nanguwaat. Waaw, ba tey ji daal. Waaye ñoom am na sax ñu ma doon posé question, yaakaar ne damay def nii rek taxaw ma. Ma leen Maam Maaram mii daa am dëkk bu tudd Ndombin Jaxate nekk fee ca Kajoor. Ndombin Jaxate ku ñuy wax Amar Baba Xari Maam Masata Jaxate, Baba Xari Njaay moo leen jur, moo sàcc Ndombin Jaxate. Moom la Jaxate Jaxate njëkk am ci dëkk maanaam si fii ci Sénégal. Ndombin googu nag di fa denc sama benn maam bi ñuy wax Birama Sele Mbuub. Birama Sele maanaam moo jur ku ñuy wax Libaas Mbuub mi nga xam ne moo doon ànd ak Seydina Issa. Te Seydina Issa bi ko bàyyi lay génnee ci moom la demoon ci Birama Sele kër Amadou Yàlla moo ko yóbbu gàdd bugle, moom lañ denc Ndombin. Ndombin nag maanaam maam Njambe Jaxate mi nga xam ne fa la juddoo daa am histoire ak maam Maaram, ndax maam Maaram ki mag ci doomam yi moom la ko jox muy Soxna Mbàkke Awa Ñang. Ndombin googu lañ ma ko nettalee. Boobu laa xam ne maam Maaram maanaam bokk naa ñëpp, ndaxte ñëpp xam nañ ne maam Maaram moo meññ Sëñ Tuubaa, ñëpp xam ne moo meññ El Hadj Malick. Waaye foofu lañ ma waxee ne maanaam maam Njambe Jaxate moomu mu mayoon Soxna Mbàkke Awa Ñang moom meññ la Joor, te lépp ci maam Maaram la rek, ndax maam Maaram ku ko liggéeyal Yàlla nga liggéeyal, ndaxte moo jur maam Balla Aïssa, maam Balla Aïssa moo jur maam Mor Anta Sali mu jur Sëñ Tuubaa.
Fii mooy cosaan li.
Fii la lépp tàmbalee. Fii la ko maanaam Amari Ngoone fii la ko newoon mu taal daay gi mu départ fii di dem ba Mbàkke.
Yemuloo ci maanaam jëf si sa alal, waaye da nga ñëw indi sa doole, waaye indaale njaboot gépp ba si njaboot Seydina Limaamullaahi, ndax kii di ko peinture si ahlu Laayeen la bokk ngir ñu jàpp si liggéey bi.
Waaw, man Yàlla dama may chance ma bokk ak murid, bokk ak Laayeen yi, ndaxte Cambérène laa dëkk, dëkk seen ay saa te Serigne Ablaye Thiaw mi nga xam ne moo yoroon Mu nekkoon sax xalifa bi, daa nekk sama nijaay, nekkoon sama maam, ñaari wàll laa amoon ci moom. Waaw, te Yàlla dimbali ma tamit, bon, ba appel bi bu amee, lépp lu ñu am ak lu ñu amut, li ñuy def ci yoonu murid rek lañ fay def. Ndax sama baay dama doon wax ne liggéeyal Sëñ Tuubaa wala liggéeyal nitu Yàlla ëllëgul, maanaam liggéeyam ku boo ci amut bor doo gor. Man noonu lañ ma yaree, waaw. Yooyu na waaw. Moo tax ma dajale sama waa kër yëpp, parce que liggéey bi da dul liggéeyu benn nit, liggéeyu ñëpp la, dafa war yaatu. Waaw, ku lépp lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Sama soxna ak kër gi dañ ko tëj lii rek, ñëpp a ñëw. Am na ñoo xam ne sax Italie lañ jóge, ñu jóge Suisse ñëw pour bokk ci liggéey bi. Waa dëkk bi nag ñoom léeg-léeg liggéey bi sax dañ ko liggéey sax te du ma ko yëg. Waaw, xam naa ne ñoom it lii kenn gën leen ko bëgg, ndax dëkk bi ñëpp fi daje, Tijaan yi di fi dëkk, murid dëkk fi, xaadir dëkk, ñëpp fi dëkk. Yàlla na leen Yàlla jubale, ndax Maam Maram mi daa naqari liggéeyal. Ay milliardaire nga fi romb toujours saa su ne, ay mi fii seen télé bi ñëpp fi jaar, di fi jógee Touba wala nga jóge Dakar wala nga jóge fu ne, di dem Jolof, dem Linguère, dem fu ne, waaye moom mooy tànn ñu koy liggéeyal. Kon liggéey bi Yàlla nañ ci Yàlla saxal, diñ ci boole toujours. Waaw, ñun suñu génération bi nga xam ne Yàlla de dañoo suturaal ba mu tombeeg ñun depuis Sëñ Fallou, waaw, ñu ciy jëf nii, Yàlla ñu Yàlla taxaw ci lii lépp. Yàlla musal ñu, muccal ñu, musal ñu ci seytaane surtout. Waaw, parce que fu lu baax am rek seytaane rek day ñëw di ko fa.
Junj nga ko sànq, xam naa foofu la ñuy daanelee. Bu barab bi noppee incha Allah, donte du noppi sax, ndax fu jamono toll rek ñu tollale ko fa, waaye am na yeneen projet yoo xamante ni dëkk bi laaj na ko. Bëgg naa nga dellusiwaat si, donte wax nga ko sax, lancé waat si appel ngir xam ne nag fii moom mooy cosaan li dëgg.
Voilà, fii mooy cosaanu Sénégal, fii mooy Sénégal. Tey buur yi fi newoon di ñoom Amari Ngoone, mosuñu bëgg kenn kuy jàngale alxuraan di naan rey sa sëriñ yi. Maam Maram mi moo tax mu def médiation ba kenn reytul benn sëriñ. Moo tax mu tàll ko daay, xam ne plus de 45 et quelques kilomètres la. Waaw, pour maanaam na mu ko taalalee daay nag la taalalee daay ki ñuy wax Asante Sëgg Jiyee Jaxate foofu la ca Jaxate Jaxate yi. Looloo tax maam Njàmme ñëwoon fi doon xool maanaam kan lañ defal li ñu defal maamam. Muy léegi nag li ñuy ñaan mooy fii bëgg nañ fi am poste de santé, bëgg nañ fi am bërëb, waaw, bërëb fajukaay, bëgg nañu am maanaam école boo xam ne day méngoog jamono. Waaw, ak ay jumaa fi daal, lépp lépp foo am. Man nag am naa benn projet immobilier bu ma ne bëgg du bëgg ñu ñaanal ñu ci ba mu démarré. Waaw, ndaxte li ko tax a bañ a démarré mooy ay situation politique la ak yenn ni daal. Waaye Yàlla ñu Yàlla dimbali ba képp koo xam ne am nga, Yàlla boole na la ak ay nit yu am ay projet, nga di sa projet fii, ndax dëkk bi ma de gëm naa ne dëkk du ko gën ci Sénégal. Waaw, mooy Mbàkke Jolof, waaw.
Waaye kii moo fi xam, moo yoroon armée, moo yoroon léppam. Bi mu dëddoo, xam ci ñoom ku toogaat, waaye moo fi seen bàyyam fi la toog. Xam ku toogaat ci ñoom, waaye seen bàyyi toog fi ba mu dëddu, bàyyi moo toogaat. Waaw, loolu daal si xam de. Fii la ma Sëñ Fallu fekk, ñetti yoon la ko màggal yëpp, mu demaat teew fii. Fii Mbàkke Sañank mooy Mbàkke Jolof bi, Mbàkke Sañank. Waaw, fii mooy Mbàkke Sañank. Fii Mbàkke Mbàkke dañ fi am wàll, dañ fi am cër. Mbàkke Mbàkke dañ fi am, mooy Mbàkke Sañank, Maam Maaram moo nekkoon fii. Looro gi fee la nekkoon. Loolu kay bañ ko premier màggal, ñu ne looro gi fii la doo soxna doo yendu. Fii la ko muri daji yóbbu lépp, xob yaag suuf sax lépp la yóbbu, dara desul. Looro gi fee la newoon. Ah, barab bii dégg naa sama maam Makumba Njaay kabbu mag.
Waaw.
Moo wane armeel bi. Kamu mag moo wane armeel bi. Ba ñëwee fii, sëñ Fallu nañ ko seetal armeel bi, ko xam fu mu nekkoon. Mu leen gëj naa fa de. Xam nga moom dund na 107 at defe naa, kabu mag. Makuma Njaay kabu mag bàyyi ba Pama ñoo gërëm ko ne waaw. Moo wane armeel bi. Fekk ba mu fiy gëj ak sump ma nga ca bopp Mamara ak sump bu ndaw sax fa. Fekk armeel yëpp moom rek moo fa am sump. Mu ne leen man de gëj naa, waaye bu ngeen demee nee na sëñ bi fu mu fekk sump ci armeel yi, sump gu taxaw moo ci bopp Mamara. Ñu ñëw fekk sump ga di sump go xaawe toll na taxawaayu nit, ñu daane sump ga keroog tabax armeel bi. Kooku moo wane armeel bi. Dund 107 at. Makuma moom ki wane armeel bi, waaw.
Dëkk bi ak Maam Maaram Mbàkke. Maam Maaram Mbàkke nag, liñ ci xam rek mooy ku ñuy wax góor gi Samba Thiam. Mi ngi fii ci penku dëkk bi, 2 kilomètres ak dëkk bi. Fi la tëdd. Maam Maaram tëdd fii. Muy ñaar nit Yàlla yoo xam ne li ñu jàng ci histoire mooy Maam Masamba Thiam moo jàngal Maam Maaram Mbàkke, wala jàng na ci moom bokk. Maam Maaram jàng na ci Maam Masamba Thiam. Maam Masamba Thiam moom mooy suñu maam, mooy maamu Iyane Thiam. Ndax Maam Masamba Thiam la ku ñuy wax góor gi Ardo Thiam, dañ ko koo xam ci Aliou Thiam, moo gàddaaye woon jógee Cham ñëw Jolof. Ñëw ba mu ñëwee ba fii, ñu ne ko góor gi foo bàyyeekoo? Mu ne min ardi Cham, maa ngi bàyyeekoo suufu Cham. Ñu tudd ko far Ardo Cham, waaye tur wi dëgg-dëgg muy Aliou Thiam. Góor googu di Ardo Cham, di Aliou Thiam, moo jur Maam Masamba Thiam. Maam Masamba Thiam moo jàngal Maam Aram Mbàkke mii, jur Balla Bayo Thiam. Ñun ci leen gi ci leen soqeekoo, jur Bëkkëri Bayo Thiam, jur Atumaan Bayo Thiam. Soxna sam nga tuddoon Bayo Silla. Bayo Silla mu nekkoon soxnaam. Moo tax ñu naan Balla Bayo. Boo déggee ñu ne Balla Bayo, loolu ndax yaay jee lañ ko dàkkantal Bayo Silla, ñu naan Balla Bayo. Boo déggee ñu Caam Lamin aw di ko Balla Bayo ba Balla bayi Balla Bayo sàngom bi, looloo ko indi. Léegi nag kon dëkk bi dëkk bu am histoire la, ndax dëkk boo xam ne Maam Aram Mbàkke moo tëdd fii ci sowu bi, Maam Masamba Caam ko jàng tëdd fii ci penku bi, ñaar ñu séq dëkk bi. Kon dëkk bu am histoire, dëkk bu jar fonk la, dëkk bu jar xam la, dëkk bu ñëpp war a xam la. Ndax ku ne xam na ne Maam Aram Mbàkke mii, képp koo xam ne kii ñu ngi koy tiitaroo ci àdduna, ci dëkk bi, ci réew mi, ci la jóge. Ndax moom mooy cosaan li, mooy ren bi, moom moo tëdd fii. Soo seetee njabootu sëñ Maam Borom Touba fi leen soqee ko, njabootu Maam Seydi Hadji Malick fi leen soqee ko, njabootu Xaadima Jaxate Kala fi leen soqee ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon fii daal mooy fi nga xam ne fii mooy ren bi ak dàtt bi, branche tara tasaaroo ci réew mi.
خير البرايا زدت البلايا لذي الخطايا رمت نجاي. خير البرايا زدت البلايا لذي الخطايا رمت نجاي.
أنت الكريم.
أنا الخديم أنا القديم فيك ثنائي.
Waaw mbokk yi, ñu ngi fii kon ci Mbacke Jolof, niñ ko waxee pencu Mbacke Jolof. Jumaa jaa ngi nii ñuy seen daara ji tout tànk yi di jàngee. Fii mooy penc mi.
Waaw, fii mooy penc.
Fii mooy penc mi.
Fii mooy pencam Mbacke Jolof. Boo xoolee fii ci gannaaw benn jumaa mi ngi fi. Boo xoolee fii ci gannaaw it daara alxuraan mi ngi fi, daara école arabe bi mi ngi fi. Ah, école arabe boobu nag, wax dëgg Yàlla, ak daara ji daanaka say boo mën la ñun su dafa nekk yàgg nekk suñu bëgg-bëgg. Ah, ma commencé ci école li nga xam ne mooy école arabe bi. Ah, wax dëgg Yàlla amuñ ci benn partenaire, loolu ñooy dajale suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, ah, ba tabax ko. Li nga xam ne mooy daara ji, wax dëgg Yàlla, suñu gone it ñoo sañ daara alxuraan ji it, suñu gone ñooy commencé seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm Ba tabax ko nii. Ah, boo xoolee ci suñu wet yi nii, jumaa mi ngi fi, daanaka nu leen ko tabaxee daal. Waaw, léegi dajale suñu dërëm, suñu ñaar dërëm. Ah, léeg-léeg ñu mbokk mu mel ne comme Lamine Fall mi jaar fi. Ah, seet kemt lay kàttanam mu dimbalee ñu ko. Ñun daal lañ def sa tabax, Yàlla def daal ba tabax.
Jëmmal penc bi.
Ba jëmmal penc bi.
Waaw, te xam ni dëkkub lislaam moom jumaa lañ koy màndargalee.
Waaw. Waaw, jumaa ji it wax dëgg Yàlla tabax na ko, waaye boo gisee fi ñu koy tabax ci peggam, daanaka jàkk moo fi njëkkoon ne. Waaye nag dem nañ ba yàgg ba moom jàkk ji xaw a màggat, ci lañ ko soppi def ko jumaa. Waaye dëkk bi nag yaakaar naa am na jumaa, waaye am na beneen jàkk boo xam ne it comme nekk na comme jumaa ji, waaye nag boo ko nekkul jumaa, jàkk la. Boobu sax moo gën a nekk cosaan li, waaye nag dëkk bi daa dem ba ëpp nii penc mi nii, moo tax ñu def fii jumaa ji.
Ñu ngi fii si jàkk ji ni ñu ko waxee, jumaa ji di penc mi, daara jaa ngi nii si wet gi, poste de santé baa ngi nii si wet gi. Mu mel ni liggéey bu rëy boo xamante ni maanaam ndono li moom sàmm ngeen ko bu baax.
Fii nag mooy jumaa ji, waaye mu nekk jumaa joo xam ne tabaarakallah, wax dëgg Yàlla, biñ koy commencé, moyen bu ne def nañ ko pour ñu ci jàppale, waaye demewul noonu. Waaye suñuy doole ak suñuy tuut tuut ñu lan dajale dajale ba defar jumaa ji, tabaarakallah, mu mel nii. Jumaa ji nag des na liggéey, ndax biir gi amagul ay moquette, war nañ ko miire mu wër, miir bi ñëwagul. War na am margo, ndax jumaa ji ne war na am margo, ndax am na heure yoo xam ne doomu aadama bu ko génnee, bu ko Yàlla soxlaa ba jël ko, des ko mën a kii, des koy fanaanal, te margo ci lañ ko war a mën a fanaanal. Yooyu yëpp ay liggéey la yu des ci jumaa ji. Ba ca des war na am mbaaram moo xam ne mbaaram penc la, moo xam ne mbaaram mu terrasse mu yaatu moo xam ne boo bëggee def gàmmu wala nga def yenn cérémonie yi, mën ko fee def ci kanam jumaa ji. Loolu lépp lu jumaa ji soxla la. Ba ca des lii mooy daara ji. Daara jaa nga ne fi ñuy jàng alquran, école arabe baa ngi nii. Man école bi jàng naa fi 15 ans, jàngal naa ko ci école bi, tabaarakallaahu. Mu nekk école boo xam ne moom it wax dëgg Yàlla bëri nay élèves lool. Li ci nekk ci élèves par xaw naa ma 200 élèves, waaye dañ ko séddale ci école yi. École France mu nga fële ci kanam dëkk bi, boo xool nii da nga ko séen ci pegg forage bi. Waaye ala kulli xaal école bi it bëgg na ndimbal, ndax école bi fii dafa xaw a xat, dafa sës ci jumaa ji, te jumaa ji ba Yàlla bi mu war a am dëgg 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 amu ko. Ñu ne woon léegi dañuy jëkk ñu jënd fële pàkk ci penku dëkk bi, jënd nañ ko ba tabax nañ fa classe yi nga xam ne tabaarakallah moom itam ku maanaam raase na, mais kuulee guñ ko. Loolu it ñu ngi ci sàkku ndimbal ci képp koo xam ne Yàlla man lool na la ko. École yaa ngi ci bu fële kanam dëkk bi, ci penku dëkk bi, ci pegg forage bi, ndax dañu bëgg bu fekkee pare na ba mel na mën a ñu toxal fa njàngale mi yóbbu ko foofa, école bii ñu jëlee ko fii, ndax bayal bi mën a fi jumaa ji gën a mën a am bayal gën a yaatu.
Bërëb bi nekk na bërëb goo xamante ni bërëb bu baax la, bërëb bu sell la, kilifa moo fi tëdd, te jot na nit ñi di ko bàyyi xel. Jot na ñi nga xamante ni am nan moyen wu di def di fàttaliku bërëb bii, ndax bërëb bi nekk na jëmm joo xamante ni am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi leen di defaral seeni bërëb te si meññantam lan doon. Xëy na dama xamul ndax ñàkk a xam la wala peut-être leneen, waane jamono ji nga xamante ni moom tëdd na fii, dafa laaj bërëb bi ñu defar ko ba ku fi romb xam ne kilifa moo fi tëdd. Ah, man nag li ma ci jotale, sëñ Lamine Fall dëkk Cambérène, ñu bokk dëkkandoo, ma liggéey ay këram, mu nekk wax fa dëgg Yàlla koy dox si social aussi, nekk jëmm joo xamante ni tamit dafay foo ko fekk day def lu rafet. Jiital ma, daf ma woo rek, tegu ma sax baat, parce que daf ma woo si yeew si téléphone dimanche bi, samedi bi, ni ma dama bëggoon def lii ak lii ak lii rek. Ma ne ko amul problème, ànd ak sama disponibilité, mu ñu ànd ba ci kenkaayar, mu jënd lépp lu mu war a jënd, ñu ànd fanaan si Touba, xëy ñëw jublu ci liggéey bi. Liggéey baa ngi nii nag, ñu ngi koy liggéey ak yéene ak xol.
Di ñaan Yàlla lépp lu fi waaye sànni muy sa doole wala sa alal, Yàlla na ko Yàlla fulal, dolli ci xéwal bu baax.
Tey jii dañoo newoon fii Mbàkke Jolof. Mbàkke Jolof ku ne xam ne mooy Sénégal, ngir jëmm ji tëdd fi muy Maam Maaram Mbàkke. Maam Maaram Mbàkke nga xam ne képp koo xam ne bi mooy kilifa ci Sénégal, jàppal ne maam kii mooy maamam, mooy maamam. Ci noonu Maam Maaram Mbàkke, Maam Maaram Mbàkke moo jur Maam Balla Aïcha. Maam Balla Aïcha moo jur Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali Mbàkke moo jur Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ci noonu Maam Maaram Mbàkke ba léegi moo jur Maam Cerno Farimata. Maam Cerno Farimata moo jur Souleymane, Sëriñ Ousmane Sy. Sëriñ Ousmane Sy moo jur El Hadj Malick Sy. Maam Maaram Mbàkke ba léegi moo jur Soxna Mbàkke Awa Ñang. Soxna Mbàkke Awa Ñang mooy yaayu Ahmadou Gurel Jaxate. Ahmadou Gurel Jaxate mooy père Fat Jaxate. Fat Jaxate, mère de Maam Cheikh Touré. Maam Cheikh Touré, fils de Serigne Adi Touré ca Fass. Ba léegi kon boo xoolee ñetti sëti Maam Maaram Mbàkke yooyu, ñoom ñoo tey diine ji fii ci Sénégal, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, El Hadj Malick Sy, Serigne Adi Touré ak tant d'autres personnes. Waaw, ñi boo gisee l'islam bi am doole fii Sénégal, ñu ñoo ko waral, muy Maam Maaram Mbàkke mi tëdd sama gannaaw. Waaw, ci noonu ci lañ si Sidi Muxtaar Mbàkke joxoon bis ñu koy fàttaliku chaque année, muy 22 fan ci weer baraxlu. Nañ bis bu ñëwatee nee na ko ñaanal def ko ak màggal, mu nekk seen bis. Mooy Daaru Musti, saa bis bi dellu sitee rek jàppale ko muy seen bis.
Ñëw gi ñëw fii nag, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di julli ci Seydina Mohamed, ndax sunu mbokk mi nga xam ne mooy Amadou Lamine Fall moo ñu fi indi ci barab bi nga xam ni kenn la ci waajuru Serigne Touba Xaadimu Rasuul, muy Maam Maaram, di waajuru Maam Mor Anta Sali, Maam Mor Anta Sali di waajuru Serigne Touba. Nga xam ne jëmm ji tëdd fii tey moo meññ ahlu Mbàkke, ahlu si tamit am na ci cër bu rëy. Nga xam ni dafa ne jëmm joo xam ne maanaam dafa yaatu dënn nag, muy jëmm joo xam ne tamit ku sunu borom gërëm la, liggéeyam tamit ku sunu borom barkeel la nag. Ahmadou Lamine indi nañu fi nag, maanaam mu am liggéey boo xam ne da ko fee sasoo ngir Yàlla ay yonent bi ak jëmmi Sëriñ Tuubaa nag. Mu wax ni nag maanaam nan ñëw fii barkeelu ci liggéey bi ngir Yàlla yonent bi ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, mu nekk sunu mbégte nag. Te njëkkoon nañ fee ñëw lu jiitu lii, nga xam ne am na maanaam sémb bu mu fi sémboon. Ginnaaw ko waxoon na leen tamit naa nag maam Cheikh ma ne ko Fall, mu ni ma bëgg naa tamit la ma fay defaat mun ci àggee tamit, ñaan naa la tamit nga ñëw fa barkeelu ci liggéey ba, mu nekk loo xam ni day ndam ci ñun, di sax ci ñun. Ndax liggéeyal waaju baax, liggéeyal ku nu gërëm nekk na loo xam ne jafe na lool, waaye nag maanaam kun dimbali nag moo ko mën. Kon nag ñu ngi ñaan ci mag Yàllante bi ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ak jëmmi ki nga xam ne moom la ñuy liggéey te muy Maam Maram, nga xam ne tey fi lañu xëy ñoo waa dëkk bépp ak maçon yi nga xam ne dañoo nekk di yokkaat miir bi, maanaam di peinturaat barab bi, maanaam di raaxaat miir bi. Wax dëgg Yàlla, loolu moom set na xol lool. Kon nag Yàlla na ci sunu borom defal lu gën a kawe sunu njort nag.
Am mbégte rek si ñëw bi ñëw fii si barabu Maam Maram Mbàkke, àndal suñu jëwriñ, sama kilifa, muy sëñ Lamine Fall, mu àndal ñu teewee liggéey bi nga xam ni moom la waa dëkk bi di liggéey, pour ñu ñëw soutenir leen. Soutenir mooy maanaam jëf te Yàlla tax, ñàkk jariñu, parce que yaakaar naa ne fii képp ku fi jëf rek Yàlla lay fay at ki fi tëdd. Waa di am kontaante lool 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 si ñëw bi ñu fi ñëw, te sëñ Lamine Fall indi ñu fi, di ko si gërëm, di ko si sant, parce que lu baax ñëpp ko bëgg. Yaakaar naa ne du jël suma loxo mukk du ko dugal si taal. Fépp fu mu seen lu baax nga xam ne kii buñ ko defee am si ay tiyaaba wala am si ay yiw, jël nañu yóbbu nañu foofu pour ñu am ay tiyaaba, am ay yiw. Moom it di ko ñaanal Yàlla guddal fanam. Waaw, sëñ Lamine maa ngi seede sama diggante moom, di wax ni man àndu man moom si ay caaxaan, moom du àndat kenn si ay caaxaan, si dëgg lay àndat doomu aadama ak présenté nit ñi si ñu baax ñi, di jël nit ñi doomu aadama yi di leen yóbbu si lu baax yi. Te loolu man dama si am mbégte lool lool, fier si lool lool lool. Fépp fu muy jëm su ma nee aywa ma sol sama daal ñu àndan moom, parce que xam naa ne du ma dugal mukk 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 si la nga xam ne safaan wala ay ngëneel rek lañuy sàkku. Di ñaan Yàlla moom tamit Yàlla taxaw ko ba liggéey bi mu sumb, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Ci wàllu Maam Maaram Mbàkke, kan mooy Maam Maaram Mbàkke? Maam Maaram Mbàkke mi ngi bàyyi ko woon maanaam ca Fuuta, waaye ba ay waajuram maanaam maam Abibulaay mu mag ma moo jóge Fuuta ñëw ba fu ñuy wax Ngeeneen ci pegg Linguère, mu dëkk fa. Ba mu fa dëkkee nag def na fa 10 at lañ wax. Maam Maaram sax foofu la ganee àdduna, ci foofu ci Ngeeneen. Bu mu fa jógee nag la ñëw fii dëkk fii ci Mbàkke Jolof. Maam Maaram Mbàkke nekk fi ak baayam sëñ Abibulaay Balla mu mag ma. Waaw, waaye moo ko jàngal alquran ba mu mokkal alquran afis. Bi bayam làqoo nag la fi bàyyi ko Maam Maaram moom dem fu ñuy wax Caameen Bëkkëri, Caameen gëla ca Kajoor, ñaan ko Caameen tëbi lëkk. Fa la jàngee xam-xam ci góor gu ñuy wax Maam Masamba Caam, mook sëñ Kokki ak sëñ Malamine Sarr, ñooñu ak ñeneen fa lañ jàngal alquran xam-xam ba sëñ ba yeewi ko ak am ngërëm sëñ ba. Keroog ba mu fay jógee itam sëñ ba def na maanaam ko sàkku xam-xam day mën ngaa toog sàkku, waaye koo xam ne kii barke rek nga bëgg, Maam Maaram yóbbu na Mbàkke bi, yóbbu na barke bi. Waaw, yóbbu na barke bi Mbàkke. Bi mu ñëwee teg na dëkkaat fii nag, Maam Maaram mosu jóge fii. Bi mu ñëwee fii la dëkk. Soxna yi mu am fii la leen dence, li tàmbalee ci soxna Awa Ñang moom ak Farima Sekk ak ña ca topp ñëpp fii la leen amee. Waaw, bi mu dëkkee fii nag nekk fi, njabootam xuma nañu ba tubaarkàlla. Amadou Farimata lañ wax ne mooy taaw bi góor bi, ñenn ñu ne waaw Amadou Farimata mooy taaw bu góor bi. Waaw, léegi nag bi nga xam ne bii nekk na fekk njaboot gi, ñu dem a dem ba jëmmi jamono, moom Malamine Sarr moom nga xam ne moom la nekkaloon maanaam ca njàngukaay ba ca Kajoor, moom ñibbi woon fi la ñuy wax Mbàkke ci gannaaw, faatu. Ba mu faatoo nag, buur bu ñuy wax Amari Ngoone moo ko reylu. Ba mu ko reyee nag, léegi Maam Maaram jóge fii ne day dem jaale ji Mamadou Lamine Sarr. Bi mu demee gane ji Mamadou Lamine Sarr moomu di ko jaale ji, Amari Ngoone maanaam gis ko ak melakaanam ci gàttal, mu waxtaan ak moom luy say tànk, mu ne ko dama amoon mbokkam dara mu faatu, ma koy gane, ma koy jaale si. Waaw, bi mu waxtaanee moom nag mu ne ko man nag kii maa ko rey, waaye su ma njëkkoon ci yow dama ko rey, ndax ni nga mel ak melakaan bi. Waaw, Maam Maaram mi nga ànd ak mbooloo mu bëri ak xam-xam bu leer ak maanaam dal ku nekk ku dal. Ba mu ko jaalee nag fekk na nag Amari Ngoone jàpp na ci ay jaam, am na ci ñoom tubarkàlla ñoo xam it rey na ñenn it, jàpp na ñenn ñi. Maam Maaram nag fas yéene maanaam jot ñooñu mu jàppoon ci alalam ak jullee maanaam ñi nga xam ne rey na leen maanaam te defu leen la ca war. Bi mu paree nag buur bi ne ko dama laa bëgg a dogal fii dëkkuwaay fii ci Bawol nga dëkk ak man. Maam Maaram ne ko man nag mënatuma toxu Jolof gee ma nekk. Amari Ngoone may ko foofu suuf su yaatoo yaatu, dëkkal ko foofu. Wax na ne bis ba njëkk ba rek lu ma 100 bunti kër samp nañ ko ci bis ba. Mu ne ko nag léegi sama doom ji ñu wax Amadou Farimata moom laa fi dëkkal, waaye man damay dellu Jolof. Ba mu fa dëkkalee nag Amadou Farimata ak rakkee maanaam ba mu dëkk fa, moom la ñu bisaat fii Jolof ci Maam Maaram fii ci fii mu nekk Mbàkke Sañank gi, fi la dëkk maanaam ba bi muy faatu moom jógu fi. Fii la faatoo, fi lañ ko rob. Doom wi nag kenn lañ fa rob muy Thierno Farimata, moom mi ngi fii mun la waaw Thierno Farimata mi ngi fii ci Mbàkke Jolof. Mu yàgg yàgg goo xam ne gi nag dëkk bi dafa demoon ba xaw a gent ay jamono. Bi mu gentee nag yàlla def maanaam mag ñi del si at ay benn benn, ñii ngi dëkk ci Baxal, dëkk si at fii yéen. Wax na ne bi nga xam ne bii maanaam bëgg nañ mu dekkiwaat, góor gu ñuy wax Abdou Khourédia ñu sant Caam fii ci dëkk bi, ñi cëpp mooy seen maam. Moom béykat bu mag la woon, daana am 10 sàq yoo xam ne da koy béy. Dëkk fële ci wen sow ne lu mat 2 kilomètre ci gannaaw wala 1 kilomètre, moo ngi dëkkoon foofu ci gannaaw Mbàkke Jolof. Léegi nag booba sëñ Modou Moustapha Mbàkke mooy xalifa maam borom Touba, waaye amoon na taalibe bu ñuy wax sëñ Aliou Ñang boo xam ne bii taalibeem la woon te moom fi la dëkk. Mu yebal ko mu ñëw dëkk fii, ne ko nag léegi nag kaay nga dëkk maanaam Mbàkke Jolof. Soo demee maanaam Abdou Khourédia jox na ma sàq mu mag moo xam ne mën nga caa dund yow, soo demee nga dunde ko yow te nga wattul ma barab ba bu mu lakkati, bu ko daay lakkati. Waaw, góor gi nag ñëw fii, sëñ Aliou Ñang dëkk fi moom kenn. Sëñ Aliou nag amutoon njaboot, moom cundung la woon. Waaye Babacar Ñang mi nga xam ne moom la bokkal ndey ak baay, mooy bay Alaaji Magal Ñang boobu ma nga boori côté mbay mboy naan fële. Moom itam mu ne sama mag jël wéet na, naa ñëw wéttali si ko, ñëw dëkk si fii, moom itam dend ak moom.
Bi mu ñëwee maanaam comme moom amoon na ay doom yu góor, moom ñu wax Mor Ñang, nga xam ne taawam la, mu jël ko may ko magam ju góor jooju Aliou Ñang, kooku yor maanaam nekk ak Mor Ñang. Moo tax Mor Ñang moom murid la, Babacar Ñang moom tijaan la. Loolu moo waral maanaam ñoom ñangeen gi ñu méngoo mbir mi ba léegi. Mor Ñang nekk na fi pendant diir bu yàgg, jóge fi. Bi mu fi jógee maanaam ay gonem nekk fi. Ci loolu nag la bi loolu amee léegi 1983 la ñu yëkkati tali bii jógee Touba war a ñëw Mbacke Jolof, war a jëm Daara Jolof. Tali bi ne biñ ko natt 83 dafa dëgmal Maam Maaram Mbacke. 63, waaw, 63, maa ngi jum, waaw góor, waaw. 1963 bi ñu koy natt dafa dëgmal maanaam fora kii bi Maam Maar barab bi. Waaye boobu ñun ñii kenn xamul ci ne, xam na ne Maam Maaram daal mi ngi Mbacke Jolof, waaye boobu kenn xamul ne moom mi ngi fii. Sëñ Fallu boobu moom it mooy xalifa maam borom Touba, moo ñëw wane barab bi. Waaw, wane barab bi ak ànd ak mag ñu bëri ne barab Maam Maaram mi ngi nii fii mu nekk nii yéen. Ba mu paree mu ne fii de 40 kaang yu tuuru tuuru der ñu ngi fi. Waaw, 40 kaang yu tuuru maanaam mooy 40 kaang yoo xam ne masuruñu, maanaam waaw jotuñu nekk bu àgg ci mag daal. Waaw, àggoon na sax ci ne yéen li ngeen am maanaam bu ëllëgee sax lu ngeen am maanaam ci yóbbu Tuubaa gi sax du ko jar. Waaw, Maam Maaram mi ku ko am loo am sax mën nga koo def yéen. Waaw, loolu la waxoon, wax ci yu bëree bëri ay mandarga. Daal dina nag mag ñi na ngeen ko sange, sange maanaam mooy ñu wut ay bant wërale ko Maam Maaram. Sange bi moom xale yu mujj yi xam nañ ko, ñu sange ko. Moom mu indi benn baraag def ko fi, baraag boo xam ne bi moo tiim Maam Maaram seng, ut yeneen baraag yoo xam ne maanaam ay barbar la, wërale ko bàyyi ko fi. Loolu 63 la. 64, 65 ba 66 mu ñëw def fi màggal gu mag boo xam ne gil tàmbali fii ci Maam Maaram ba ca gi gis gëla ca kaw ba ca kàddu ya, boo xam ne gi adduna yëpp fi daje. Waaw, loolu 66 la. Waaw, Sëñ Fallu, waaw, màggal goo xam ne gi adduna yëpp daje nañ fi. Def fi mag moo ci boppam kay moo ko jiite woon. Waaw, màggal goo xam ne gi tubaarkàlla adduna yëpp daje nañ fi. Bi màggal gi jàllee 66, 67, 68, Sëñ Fallu moom làqu. Waaw, noonu la mbir moomu demee noonu. Waaw, léegi nag maanaam 1980 wala 81 lañ joxaan ndigal, maanaam sëñ Abdoulaye moo joxe ndigal. Waaw, sëñ Sam Mbacke bu Ndula moom moo defar barab bi ni mu mel nii, ni mu def nii. Waaw, moom moo ko defar, moo tabax barab Maam Maaram bi, moo miir bi waroon Maam Maaram Mbacke. Loolu sëñ Sam Ndula moo ko defaroon. Léegi nag loolu 81 wala 83, 80 ah 83 de, waaw kay du ko sori, loolu la moo nekk noonu. Bi nee nag ba jëmi jamono ñun ñi nag gis na maanaam mbaam yeeg yëpp ñu tàbbi ci biir, ñu góorgóorlu ne wax dëgg Yàlla fexe ba am dara, ñu dajalaatu rek ba miir ko miir bu gàtt bi nga gis ne yéen. Ba mbokk mu baax mi tey Yàlla indi ko fi, mu romb fi tubaarkàlla, sëñ Lamine Fall ku baax tubaarkàlla. Xam naa romb jàll gis nii rek xam ne moom war na fee liggéeyal Yàlla, mu ñëw tàmbali jokkoo kàbbu mii nga xam ne ci moom jawriñ la. Fii dafa am daayira Maam Maaram Mbàkke boo xam ne bii nangami at a ngi nii yoo xam ne at mu nekk dañuy def fii genn màggal boo xam ne gii maanaam toujours saxbaan bi maanaam baraxlu bi dañ koy def, ñoom ñoo koy def at mu nekk ànd koog seen i bokk tubaarkàlla. Mu jokkoo ak moom nag ne ko daal dama fee bëgg a def sama doole su ma amee ndigal, ñu ne ko am nga ndigal. Moo waral tey bisab tey bii tubaarkàlla. Xamuñ ko woon nag, dañu ko mas a gis, waaye moom xam na ne ko baax la, xam na ne kam ko am yitte la, ndax boobaak léegi teggiwu tànkam ci li mu doon def. Waaw, bis bu ne mu ngi yónnee di taxaw. Tey nag firndeel na ko bi mu ñëwee ak jëmmam, indaale ay soxnaam, indi ak ay bokkam, firndeel na loolu tubaarkàlla. Ñu ngi ko jaajëf bu baax a baax, di ko gërëm, di ñaan réew mi yëpp itam def ni mu def nii yéen tubaarkàlla. Maam Maaram Mbàkke moo meññ maam Balla Aysa, maam Balla Aysa moo meññ maam Mor Anta Sali, maam Mor Anta Sali mooy meññ maam Borom Tuubaa. Mais tubaarkàlla mi nga xam ne mii alhamdulilah rabbil aalamiina, yaakaar naa kenn du ko nattableti ci àdduna, ci waxuma sax nag waaye ci àdduna. Maam Maaram Mbàkke moo meññ Amadou Farimata, Amadou Farimata moo meññ Mati Mbàkke, Mati Mbàkke moo meññ maam Ousmane Si, Ousmane Si moo meññ El Hadj Malick Si muy borom Tiwaawan moom itam. Kon datt baa ngi nii yéen. Maam Maaram Mbàkke moo meññ ko soxna suñuy wax soxna Awa Ñang, soxna Awa Ñang moo meññ ña sant Jaxate ca kër Xaalima Jaxate Kala. Ak ñi seen sax Touré, Alaaji Adi Touré moom itam maamam mu nga bàyyi koo foofu ci Maam Maaram mi yéen. Maam Maaram nag fii la juddu, maanaam fii la màggee, juddu fi sax waaye def na fi bi mu am tout tànk la fi ñëw ba xëy faatoo fi ñu rob ko fi. Waaw, kon loolu daal mooy Maam Maaram. Fekkee ne li ma bëggoon a wax leer na, kookoy Maam Maaram. Waaw, dëkk bi ay mbiram jafe woon na lool nag. Waaw, ndax ñun 1968 boobu Sëñ Fallu ñëwoon, dañu defe woon ne àdduna, maanaam dañu defe woon ne lu dëkk di am nag daan ko am, ndax ci jamono yi Sëñ Fallu ñëwee lañ jàppoon ne lépp dina ubbeeku, waaye moo amoon ay tak-tak.
Waaw, bi ñu demee ba jëmmi jamono, sëñ Modou Bousso Dieng muy xalifa sëñ Fallou ñëw na fi siyaar fi. Bi mu ñëwee léegi mu dem ci booba Alaaji Maguette Niang mooy borom dëkk, mooy imam ratib bi. Mu ne ko damaa bëgg maanaam def dara fii ci Mbàkke Jolof. Ñaari jàkk yii fi ne boobu ñoom am ñaari jàkka, mu ne ñaari jàkk jox la ma ci benn ma defaraat ko man ba mu nuroog jamono. Waaw, Alaaji Maguette booba moom xam na ne boobu jàkkaam bi ko door tabax. Mu ne man ne sama jàkka maa ko doon tabax sama doole te dama ko door tabax. Waaye bii waa dëkk bi ñoom bi ñëwee fii ci jàkk ji nga ci jumaa ji nekk, ñoom d'accord nañ ci jox ko jumaa ji mu defaraat ko jàkk ji. Waaye moom it jafe-jafe dëkk bi rek yàggatul moom itam ba mu ñëwat Yàlla def la mu def ci moom daal ñu du ko yeggale. Doomam sëñ Mourtala ñëw na fi indi fi adduna yëpp tabarkàlla. Waaw, adduna yëpp teew ba defe ne Mbàkke daanaka lépp sotti na. Mu ne fi moom dafay defar jàkk, dafay def maanaam kër kilifa gu mag, kilifa maam borom Tuubaa gi, def fi maanaam daar ju ñuy jànge, def sax maanaam benn liggéeyukaay bu xale yi mën a jàpp liggéey. Waaw, tubaarkàlla ba teg xeer wi sax. Waaw, booba jamono sax ñun boobu amaguñ juma, waaye boobu ñu ngi bëgg juma. Ñu ne ko nag juma lañ bëgg sax, mu ne ma naa daa defal loolu. Waaye moom jafe-jafe dëkk bi tax na maanaam loolu dafa mujj naax saay, mujj sotti. Waaw, waaye lépp a nga doon tege noonu tubaarkàlla ñu am ci yaakaar. Léegi nag dëkk bi nag, gannaaw ga nag ñun waa dëkk bi jumaa jee nga gis waa dëkk bi ñoo ko tabaxal seen bopp. Waaw, maanaam daal mel na sëñ Abo Mbacke mii di xalifa maam borom Fallu, maam sëñ Fallu, moom moo mos a jox 50 millions xam ni jóge na foofu ñëw ci fii. Te kilifa yëpp yëg nañ ko nag, waaye Yàlla dogalul maanaam ñu mën koo def ndax jafe-jafe rek ba léegi. Tiwaawoon toog naa ak sëñ Mansour ba jox Mansour boobu mooy xalifa Mansour si, waaw, borom daara ji. Toog naa ak Abdou Aziz Al Amin, ku ci ne jox naa la lettre boo xam ne pour dëkk bi la, pour jumaa ji, waaye taxut mu mën caa def dara. Kon mbir mi mbirum dafa dëgër ba dëkk bi ñoom ñoo tabax lee fa nekk neen. Waaw, ni nga ko gisee am na case santé mais amagul doole. Ni nga gisee ne itam am nañ forage, forage bi itam bu ñu koy amat mar rek la doon def, dañ daan rootaane at yu méttee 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 méttee. Waaye lu itam dëkk bi itam ba tey ñoo def effort rek. Sama mag ju fi jógee Babacar Ndiaye moo doon imaamu ratib bi fii ci jàkka ji, moo am xaritam bu dëkk fii wenn Ndumbil boo xam ne bi tubaarkàlla boobu jamono Yàlla baaxee na ko moom moomu. Moom ku ñu wax maanaam Mamadou Faye moo nekkoon moo ne hydraulique, moo doon ministre bi yor hydraulique, waaye suñu mbokk la mu ñu xamanteet fii ci tund wi. Kooku xamanteeg moom tubaarkàlla na ko daal maanaam li ma mën a dimbalee ndax ñoo bokkoon ak ngone mooy rek Mbàkke Jolof, Mbàkke Jolof naan. Waaw, Mbàkke Jolof naan daal mooy sama bëgg-bëgg te boobu mooy hydraulique. Ñu itam ñu def ay dajale ay lu ñu xam ne mu bëri di ko neexale ndax booba toujours teraanga bu ñëw rek jëlal leen ko fii fas, jëlal leen ko fii xar, loo defal leen ko ngir rek maanaam yaakaar jënd am ci moom ngir maanaam mën a am ndox. Moom mu dem booba fexe maanaam bañ am ndox. Waaw, keroog man mii la ñu yónni woon Ndakaaru maag Seex pour maanaam toppatoo ko. Keroog ba ma yeggee adjoint daf na ma dëkk bi Maam Maaram Mbàkke nekk moo leen tax a jóg. Ma ne ko waaw waaw. Mu ne boobu boo ngeen dem ñibbi, kay di yegg na fa kay di war a yegg. Man bu ma démissionné woon wala ñu dàq ma ci gouvernement bi, Mbàkke Jolof dana am ndox, waaye bay boo ngeen ñibbi. Noonu lañ ko waxee ba Yàlla def indi fi ndox noonu ci jamono moom mu du fay. Jamono Abdoulaye Wade toogee nag, ci jamono bi ñu ministre bi ñuy wax maanaam Bathily, moom moo tabax forage bi. Waaw, kon noonu itam la ñu amee ndox, waaye sonnoon nañ lool ci ndox, waaye yëpp mujj na Yàlla indi na ko fi tubaarkàlla. Waaw, loolu lépp dëkk bi la nag. Bëgg nañ fi itam maanaam daara joo xam ne ji ko fa bëgg a jàng man faa jàng. Bëgg nañ fi itam lu firndeel Maam Maaram Mbàkke, ku ñëw gis na lii, ku ñëw fi xam ne fii may Maam Maaram Mbàkke. Sant nañ nag ñëpp, gërëm nañ ñëpp, Yàlla na Yàlla gërëm ñëpp. Dëkk bi Maam Maaram Mbàkke yéen ñu ñuy dégg mi ngi diggante 40 kilomètres ak Daara ci Jolof, maanaam 40 kilomètres ak Touba. Moom mooy Maam Maaram Mbàkke. Su fekkee da ngaa jógee côté Linguère, maanaam 27 kilomètres la diggante moog Daara Jolof. Département Linguère mooy suñu département, région Louga mooy suñu région. Waaw, mi ngi ci kaw tali bi itam nag. Waaw, Mbàkke Jolof ku ko bëgg a dimbale mi ngi ci kaw tali bi, route nationale numéro 3 bi ci la nekk, muy Maam Maaram Mbàkke foofu la nekk. Dëkk bi itam tubaarkàlla courant bi fi am doyagut. Waaw, ba fi mu ne nii sax ñun dëkk bi pour mu leer ñun ñoo lamp suñu poos, te war nañu am courant boo xam ne bii day tàkk comme ni ñëpp yi tàkkee ci dëkk dëkkaan yëpp. Waaye ñun ba ci suñu kër yi sax kon ne ku ne yaay fay, waaye pour dëkk bi tàkk itam ñooy lamp suñu poos. Waaw, courant mbedd la boo xam ne bii fu film bu foo ci arrêté rek mu fay. Kon kooku itam ku ñu ñi ñuy dégg ñoo xam ne war nañ ci jàpp, bu fi dee gouvernement la itam mu jàpp ci. Waaw, yéen itam gërëm na leen, sant nañ leen. Waaw, Lamine moom itam ñu ngi koy sant. Lamine li tax maanaam ñu koy sant maanaam mooy da doon def maanaam te kenn gisu ko, ndax su doon def ñu njustal la dañ koy gis, ñoo xam ne kii dafa bëgg ku ko gis. Waaye li mu def fii maanaam lépp kenn mësu ko teg bët ci ñun ñi yéen. Kon li mu doon def da ko def ngir Yàlla ak yonent bi Ak maam Cheikh Ibra Fall mi mu yaakaar, ak maam Borom Tuubaa mi mu yaakaar, ak maam Maaram Mbàkke mi tëdd. Waaw, kuy def maanaam te li ngay def maanaam ñi waa dëkk ba lay gisuñu la, kon li muy tekki maanaam mooy Yàlla rek a tax muy def. Tey laa ko teg bët, ñu ëpp ci dëkk bi tey lañ ko mës a teg bët, te li fi def it bëri na tubaarkàlla. Kon Lamine, sant nañ la, gërëm nañ la, Yàlla Yàlla taxawu la, la ngay lijjanti ci biir bitim réew ak li nga biir Sénégal yëpp, Yàlla Yàlla taxawu ci maanaam loolu wutu rek Yàlla nga ko jot ci barke Yonent bi, ak gudd fan lool gu ànd ak wér, ak nga ànd ak njaboot gu ànd ak barke tubaarkàlla, ak yàgg ñi nga ànd ñëpp nag. Loolu yéene naa ko ñëpp, Yàlla Yàlla defal leen ko yéen ñëpp tubaarkàlla.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, jërëjëf mbokki taalibe yi. Lii lañ leen jëlale woon fii ci Mbacke Jolof, dëkkuk Sëriñ Maam Maram Mbacke. Di sant bu baax a baax mboolem mbokk yi nga xamante ne rek yëkkati nañ fi ay kaddu, leeral ñu lu taarix ci dëkk bu tedd bi, leeral ñu taarix si jëmm ju tedd ji di Sëriñ Maam Maram Mbacke. Di si ziar bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha mi borom yoon wi, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ko ziar bu baax Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaan si barkeb Sëriñ Maam Maram Mbacke fii si Mbacke Jolof. Di leen jox daje incha Allah beneen yoon ci beneen dëkk. Di santaat bu baax a baax ak a ziar ak a jaajëfal Sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall mi nga xamante ni incha Allah ëllëg ak jàmm beneen jotaay danañ fi dellusiwaat, gën a yaatalaat taarix bi gannaaw bi mu nekkee ci ndigalu sëriñ bi si yeneen i yitte, ñu teewal ko fi kon bu wér a wér. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.